الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على صفة ذاته محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المسلمون المؤمنون، اتقوا الله حق تقواه وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمع ويرى. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. واعلموا عباد الله أن خطبتنا اليوم يدور حول صفة عقيدة أهل السنة التي وصفها القرآن الكريم في سورة الفرقان. قال الله تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Xutba gi tey mooy fàttaliwaat suñ bopp, fàttali leen xaqiida bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, xaqiida bi nga xam ne bu nit ki gëmee Yàlla moom lay am pour ñu boole ko ci jaami Yàlla yi dëgg-dëgg. Bu ngeen bàyyee xel islaam, firqa yi bëri nañ, wutee bi bëri na, mbooloo yi bëri na. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi waxoon na ne xeetu yahuud danañ tàqale ko 21. Xeetu nasaraan danañ tàqale ko 20, xeetu yahuud danañ tàqale ko 31, afwan, xeetu nasaraan danañ tàqale ko 32. Mu ne sama xeet wi danañ tàqale ko 33 ci firqa. Mu ne firqa yi yépp benn du mucc ba mu des benn, mooy bi nga xam ne ñoo ànd ak man ak samay saxaaba. Léegi nag mbooloo moom anamu? Amul benn firqa ci lislaam boo xam ne wax nañ ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonentu Yàlla Muhammad, lu dul ñoom dañoo gëm ne ñoom ñooy firqa bi yonentu Yàlla Muhammad di wax. Foo mën a dem rek, soo leen laajee naa ne ñun ñooy firqa bi yonentu Yàlla Muhammad doon wax. Firqa yooyu ak seen wutee, ku ci nekk rek sa pas-pas moo la doy, sa sëriñ moo la doy, sa ustaas moo la doy, sa téere ñi nga gëm moo la doy. Waaye nag ana firqa bi Yàlla wax moom, ana mu? Firqa boobu ci Alquran rek lañ ko mën a jëlee, parce que mbooloo yi nit rek a ko sos. Mbooloo yi nit rek moo ko sos. Li nit sos nag mënoo cee sukkandiku ne firqa bii moo gën bii, firqa bii moo gën bële. Loolu ku ko wax da nga wax rek lu la neex. Waaye firqa biñ mën a xam ne mbooloo mii ñoo tegu ci dëgg, ñoo amee aqida bu dëgër bi, ñoom ñoo amee aqida bi nga xam ne moo dëppoog li yonent Yàlla ma bëgg, aqida boobu ci Alquran rek lañ ko mën a jëlee. Su ko Alquran waxee, kenn mënatu koo weddi. Borom bi tabaraka wa taala ne bu ngeen gëmee ne Yàlla mooy Yàlla, ngeen gëm ne yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni, xaar nañ ci yéen 11 jikko 10, 11 jikko yoo xam ne bu nekkee ci yow rek, yow yaa bokk ci mbooloo mi yonent Yàlla Muhammad doon wax ne ñun ak samay sahaaba. Suratu Furqaan ci jeexalu ba. Loolu dafa baax nit ñi xam si dara, parce que wutee bi, wutee bu bëri bi yëpp li ko waral mooy loolu, mooy ku ne gëm nga ne yow yaa nekk ci dëgg. Te loolu dana la yóbbu ba nga nekk ci problème, ndax da ngay jàpp ne koo taseet mun ngeen a bokk ci jàkk ji julli sax, su ngeen tasaaroo pour yow da nga jàpp ne ab yéeféer nga daje woon ci jàkk ji rek. Parce que lan? Da ngeen xaw a utee pas-pas. Fekk du noonu de. Kuy dem ci làmb, bu la neexee bàkku, waaye léeg-léeg nga àgg ñi daaneel la. Kon islam noonu la mel, ci kanam Borom bi tabaraka taala lañ jëm, ba pare ci biir suuf lañ jëm, te suñ jëf la ñuy fekk. Kan moo nekk ci dëgg? Xam. Góorgóorlu rek.
Sootu Furqaan, borom bi ne 11 condition, su fekkee gëm ngeen Yàlla, fexe leen ba natt ko ci seen bopp. Su fekkee peese nga ko muy dëgg rek, yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaami Yàlla yu dëgg-dëgg, ñi nga xam ne ñi ngi topp ci kaw yonent Yàlla Muhammad. Bi ci njëkk mu ne si sootu Furqaan: wa ibaadu rahmaani allasina yamsuuna alal ardi hawna wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Mooy condition bu njëkk bi. Surtout Furqaan, aaya Alquran laa la jàngal. Mu ne condition bu njëkk bi ci jullit, ku ñuy mën a wax ne kii xaqidatu ahlu sunna la xamee, mooy nit koo xam ne wala jaamab Yàlla boo xam ne jàmm rek, ndànk ci kaw nit ñi. Buy jëflanteeg nit ñi, dafay jëflanteeg ñoom ci ndànk. Du use garaatam pour lor kenn, du use xam-xamam pour lor kenn, du use xaalisam pour lor kenn. Allasina yamsuuna alal ardi hawna, ndànk-ndànk. Benn waaye dégg naa mu ngi koy firi, mu ne Yàlla mu ne allasina yamsuuna, gaa ñiy dox, alal ardi, ci kaw suuf yi, hawna, ndànk-ndànk, mooy dox di yoot. Ma ne ko déggu la aaya bi de, du yoot de, ku yàkkamti lu la tere waaxu. Yàlla waxul loolu de, Alxuraan neexu de dégg de. Yamsuuna lim ci nam mooy dox gi ngay dox ci biir kaw suuf di jëflanteeg jaami Yàlla yi. Ngay jëflanteeg ñoom, xam ne yaa ngi jëflanteeg njaboot ak Yàlla, nga def ndànk ci ñoom. Aaya bi li koy firi, wa isa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama, loolu moo ko firi. Mu ne waxtu wooy jàkkarle nit ki ngeen di jëflante, moom muy niti fitna, yow fexeel nga nekk niti jàmm yow. Ibaadu Rahmaan, sarta bu njëkk bàngoo, foo ko fekk rek jàmm rek. Waaye waxtu wu fitna bëree ci yow, sa xol bi soxor, fitna rek, bokkaguloo ci ibaadu Rahmaan de. Bokk ci mbooloo mi nag, maanaam ci laa bokk, moom dafa yomb, waaye bi Alquran wax moo jafe. Yàlla mu ne condition bu njëkk, allazina yamsuuna alal ardi hawna wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Mooy koo xam ne ndànk-ndànk lay jëflanteeg nit ñi ci dal, waaye boo isee problème rek, moom mu isi jàmm rek. La Ibrahima defoon ak baayam, ba mu ne Ibrahima di oote baay, mu ne ah, mu ne ko bàyyil seytaane, bàyyil xërëm yi, ñëwal topp ma, Yàlla jox na ma xam-xam bu mu la joxul. Baay topp ma. Baay ji dafa mujj mer parce que niti fitna la, xamul xaqidatu ahlu sunna. Dafa dal ci kawam na ko Ibrahima génnal néeg bi balaa ma lay rey. Ibrahima na ko salaaman, jàmm rek moo ma tax a jóg. Ibrahima dafa am xaqidatu ahlu sunna. Jàmm ji nekk ci Ibrahima moo tax bañ ko sànnee ca safara, safara fitna la, safara bi fay. Maanaam nit ki boo nekkee niti jàmm, problème bii da jógee ci keneen ñëw, yow yaa koy fay. Kon safara si Ibrahima si ba léegi mu ngi am. Sooy jëflante nit ki mu nekk safara, yow nga nekk Ibrahima, am ànd ak jàmm. Su ko defee safaraam si yow yaa koy fay. Loolu mooy xaqidatu ahlu sunna bu njëkk. Foo fekk borom rek niti jàmm lay nekk. Waaye xuloo, xeex, jàppal bàyyil, soxor, fitna guddeeg bëccëg, boo ne aqidatu ahlu sunna nga xamee sa bosi bopp nga yore, waaye du bi nekk ci Alquran. Allazina yamsuuna alal ardi hawna wa isa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Yamsuuna, dox ci suuf. Alquran dafa tudd ñetti dox. Benn bi mu ne su ngeen di dox, su ngeen di dox jëm ci jaamu Yàlla pour am àjjana, mu ne ngeen waaxu. Waaw. Isa nuudiya li salaati min yawmil jumaati fashaw ila sikrillaahi. Fashaw, baatab saa ñi dégg arab xam nañ ne mooy dox boo xam ne day gaaw. Demal julli ji, demal ca daara ja, foo jëm gaaw, waaxul dem balaa ngaa tardé. Waaye bi mu ne dem leen uti alal ci suratu Mulki, daf ne famsu fi manakibiha wa kulu min risqihi wa ilayhi nusuur. Comme xalal ngeen di wuti, dox leen ndànk, moom la jëfandikoo nii, yamsuuna. Famsu, dox leen, fi manakibiha, ci kaw suuf, ci goxi suuf, wa kuloo, lekk leen, min risqihi, ci warsag wi, wa ilayhi nusuur, da ngeen dellu ci Yàlla. Kenn du lekk lu warsagu jàmbur. Sa bos rek la, defal ndànk rek, da nga ci jot. Jarul giiroo, jarul liggéeyante ci office yi, jarul xeex bi, jarul ko. Yàlla mu ne doxal ndànk, doo dugg ci biir suuf lu dul sa warsak jeex na. Ku sa warsak jeex rek yaay dugg ci suuf. Loolu suuratu Mulki la. Waaye bi mu ne dem leen ci pays Yàlla bi, daf ne fafiru ilallahi, daw leen. Foofu moom daw moo la fay yóbbu. Pays Yàlla bi moom daw moo la fay yóbbu. Fafiru, daw leen, mooy lan? Seytaane, bakkan bi, nit ñi, xarit yi, ñu ngi la téye, waaye da ngay rëcc pour mën a dem ci pays Yàlla bi. Wéet rek moo la fay yóbbu. Fafiru, daw leen, ilallahi, jëm ci Yàlla. Li yëpp ci biir Alquran la nekk, ay aaya la. Benn bu nekk dox lay firi, bii waaxu lay firi, bii daw lay firi. Waaye li ñuy benn bu ne li ngay uti ak li ngay uti ci sa morom du benn. Moo tax bi waxee ne allazina yamsuuna, ñi xam ne dox bi lim ci namm mooy jëflante ak doomu aadama yi, nga def ndànk-ndànk. Loolu xaqidatu ahlu sunna. Ñaareel ba, wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama.
Borom bi mu ne tabaraka wa taala, bokk na ci gannaaw boo gëmee Yàlla, xaqiida bii tax ñi ne yaa ngi bokk ci ahlu sunna, mu ne wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, ñi nga xam ne duñ nelaw 9 ba 11 ci suba, ñi nga xam ne danañ not seen bakkan ba julli ji ca mbooloo ma gexe. Suñ mën a teg naafele, teg naafele. Suñ mënta teg naafele, buñ déggee hayya ala salaa, ñi jóg julli. Waaye hayya ala salaa nga sanguwaat ba ten jot, bokk la ci xaqidatu ahlu sunna, bokk la ci de. Yàlla ko wax ci Alquran: wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Ñi nga xam ne ñoom emuñ sax ci julli farata kese, waaye fuñ toll ñi ngay julli ci yonent bi, fuñ toll ñi ngay jàng Alquran te moo gën ci sikari, fuñ toll ñi ngay tudd Yàlla. Wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Te guddi la jëfandikoo, ndax guddi moo gën a am solo, guddi moo gën a am solo. Inna naasiata layli hiya asadu wat an wa aqwamu qiila. Borom bi tabaraka wa taala nee na jaamu Yàlla guddi moo am gën a am network, moo lay gën a jokk ci pays Yàlla bi. Jaamu Yàlla guddi nga xam ne fekk na xale yi nelaw nañ, fekk na problème yi jeex nañ, yaa ngi toog yow kenn sa biir nekk wala yow kenn ci biir jumaa ji, kenn yàqalul la. Mu ne buy julli, buy jàng Alquran, moo gën a branché wu, moo gën a jokk ci pays Yàlla bi. Inna naasiata leyli hiya asadu wat an wa aqwamu qiila. Wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Nañ bàyyi xel ñaari condition yi ma rombaale pour nga bokk ci xaqidatu ahlu sunna bu Alquran. Waxuma bi nga tànnal sa bopp, waxuma boobu. Boobu nit rek moo ko lifin, moo ko faawu ndeso. Yal nañu Yàlla boole ci xaqidatu ahlu sunna boobu. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Alhamdulillah, walhamdulillah, wa salaamaani ala abdillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ayuha almuslimuuna almuminuun, waalamu anna Allaha tabaraka wa taala yaqul: wallazina yaquluuna rabbana asrif anna asaaba jahannama inna asaabaha kaana garaama. Borom bi tabaraka wa taala nee na, bokk na ci xaqidatu ahlu sunna seen ñetteel bi mooy wallazina, gaa ñi nga xam ne, yaquluuna rabbana asrif anna asaaba jahannam. Maanaam ku bokk ci xaqidatu ahlu sunna, foo ko fekk dafay bëri lu muy ñaan Yàlla. Bokk na ci li muy ñaan mooy Yàlla musal ko ci safara. Xaqidatu ahlu sunna, borom dafay fonk ñaan, dafay bëri lu muy ñaan Yàlla, parce que jaam bi amul dara, dara la amut. Bi muy ñëw ni mu meloon, isi waale wut dara ak néew kattan, lu mu soxla dañ ko koy defal, te bis dana ñëw mu tëdd du man dara. Noonu la doomu aadama bi di dundee. Yàlla rek mooy ponkal. Moo tax bis bu ne mooy la demal taxaw nga jublu penku ne Allahu akbar, Yàlla rek mooy ngand. Loo mën a em doo dara, loo mën a am ci xaalis doo dara, loo mën a am ci xam-xam doo dara. Yàlla nee na man rek maay ponkal. Xaqidatu ahlu sunna, Yàlla nee na fuñ fekk, foo leen fekk dañuy suufeel seen bopp te dañuy fonk Yàlla, dañuy bëri lu ñuy ñaan Yàlla. Rabbana asrif anna asaaba jahannama. Dañuy bëri lu ñuy ñaan Yàlla, te ñaan Yàlla bokk na ci mooy ñaan Yàlla mu musal la ci safara. Xaqidatu ahlu sunna ñetteel baa ngi noonu. Walam yaqturu wa kaana bayna zalika qawaama. Ñeenteel bi mooy wallazina isa anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna zalika qawaama. Ñeenteel bi ci xaqidatu ahlu sunna mooy gaa ñi nga xam ne dañuy joxe, dañuy dépassé te duñ ëppal, duñ yàq. Dañuy luñ dugg rek dafay em, duñ ëppal. Xaqidatu ahlu sunna duñ ëppal. Ay dañ koy firee comme joxe dépasse, togg lu bëri bañ muy yàqu, togg lu em. Waaye loolu firi bu gàtt la. Firi bu gudd bi mooy nit ki lépp lu mu dugg rek na ci diggu doomu, bañ a ëppal. Yàlla bëggul ëppal. Wallazina isa anfaqu, gaa ñi nga xam ne bu ñuy joxe, lam yusrifu, duñ ëppal, duñ jéggi dayo, walam yuqtiru, te duñ nay. Waaw, wa kaana bayna salika qawaama. Dañuy jël ci diggante ëppal ak nay, def ko mu nekk yoon woo xam ne yoon wu yemoo la, wu digg doomu la. Waaw, duñ ëppal ci seen dara, lépp luñ dugg rek dafay dal di em. Loolu bokk na ci mandarga ibaadu Rahman. Wallazina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axar. Juróomeel bi mooy ñi nga xam ne Yàlla rek la ñuy jaamu, dañu am tawhid, doo leen fekk mukk ñuy bokkaale ak Yàlla. Dañuy am tawhid, seen borom dañ koy jox xaqam, Yàlla la ñuy gëm, gëm yonent yi. Buñ paree ci arkaanu imaan, Ñi door a dem nag jëflante ku ñuy jëflante, luñ lay jox mahabba, mbëggeel, borom xam-xam bi, sëriñ bi, ku mën a doon, mbëggeel la ñu am ci yow ak roy la. Waaye Yàlla moom moom place bi moom kenn du ko jël. Loolu juróomeeli xaqida bi la, juróomeeli jikko la ci ki wax ne man xaqidatu ahlu sunna laa amee. Da nga ko compter ba mat 11, waaye yëpp xajut ci benn xutba gi. Waaye incha Allah danañ ko continuer. Yal nañu Yàlla boole ci xaqidatu ahlu sunna. Allahuma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala qawmil kafirin. Allahuma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa zakarina wa unsana wa harina wa habdina wa taayina wa asina. Allahuma ighfir lana ajma'in wa tawaffana almuslimin واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى الصلاة.